Mi ngi noonu mbokk yi bàyyi xel SBT, amaat nañ mbégte ak kontaan tey ñëw fii seen émission Seeti Mbër, ñëw Dalifort seet si xale, seet si ndaan. Boo xoolee émission bi ni gars yi toogee ni nga xam ne Caatu Marché, gars yi am nañ ci moom yaakaar, dar nañ ko nag. Tey ñu ñëw seet fa seen seq moom waxtaan di ko tàmbale mbapat ba si combat bi mu jëm, muy le 20 mars incha Allahu taala. Caatu Marché, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mass, maa lay fay. Waaw, di ginnaaw ma jant Yàlla, jul ci yoon bi, sant sama ñaari waajur, sant waa Dalifort bu baax a baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bëggee Caat. Waaw, maa lay tàllal loxo di la ne la ñëw nga jàpp ci bés bi. Xam nga première sortie la te yombul, dem def ci ndam incha Allah ñëw.
Balaa ñuy ñëw ci bés bi, fan ak fan nga mbapat?
Waaw, man maa ngi ma xool première sortie bi moo njëkk génn, maa ngi dem Njaafaat. Boobu nag fekkul ma am licence, ma ànd ak gars yi. Boobu moo ma gën a motiver sax, ma ñibbi si déposer licence. Tabaski bi passé rek maa ngi dem ba Patar, mbapat dóor, quart de finale laa daanoo foofu. Waaw, di dugg ci àll yi nag. Keroog nag, n'est-ce pas, ba nga may woo, maa ngi fële, maa ngi Basaar. Waaw, foofu ñu mu génne ci huitième de finale yi, mooy loolu waaw.
Fii Dakar fii, kan ak kan nga fi laal?
Fii waaw, bëre naa sama koñ fii, bëre HLM, Fass, foofu yëpp mbapat naa fa waaw.
Say morom ci mbapat ñoo xam ne tey làmb xam ne ko si mel ni kan ak kan mu daan la wala nga daan ko?
Samay morom, waaw, bëre naa ak Mbacke Junior, bëre naa ak Mbacke Junior, Liss Ndiago, bëre nañ buun, waaw, mu daan ma, waaw.
Mu daan la quart de finale wala?
Non, bëre nañ premier tirage, waaw, ñu bëre bëre bu métti, mu daan ma. Liss Ndiago, waaw. Te daf may aalaat yat bi ma fayu, daf may aal yat bi ma fayu.
Est-ce que nekkul li nga ndékkee moo neex moo tax nga daf may aal yat bi ma fayu?
Non.
Li ma fi toog la.
Non, même pas, même pas. Ñun maanaam Dalifort boo fa déggee yow doo am sax xel ñaar ci mbër. Waaw, parce que ñun liggéey lañu xam ak fit ak jom, fépp fu ñu yegg rek moo ñu fa yeggaloo.
Sa diggante ak Liss Ndiago, noo bëree moom keroog?
Waaw, bëre nañ, bëre nañ, bëre bëre bu métti. Waaw, daw na jël sama tànk ma génn ci. Waaw, ñu bërewaat bëre bu métti, mu door ma daan tamit.
Est-ce que nekkul keroog li nga nekk foofu, gars yi yuuxu yeeg mbooloo meeg yooyu moo tax nga ruux bàyyi mu sedd?
Non, même pas, même pas sax. Dañoo bëre ci bëre rek mu daan ma. Waaw, tamit nekkul sama ñàkk fayda tamit, xëy na moo ma jiitu ci laamu rek. Waaw, parce que boobu noonu laay door a commencé di génn di bërante ak yooyu noonu, di ànd ak gars yi.
Léegi à part Liss Ndiago, koo xam ne tey làmb da koy bàyyi xel, mbapat ngeen laale, nga daan ko wala mu daan ko si mel?
À part Liss Ndiago, non, mun naa leen bañ a xam, mais ñi ma daan bëri na. Waaw, ñi ma daan bëri na tamit.
Ñoo xam ne si actuellement làmb da leen bàyyi xel rek tey.
Làmb da leen bàyyi xel actuellement nii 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 nii. Waaw, Mbacke Junior bëri nañ ak Déranger bu Parcelle. Waaw, bëri nañ.
Est-ce que mas nga dem ay Adrien Senghor, ay gaal?
Ankañ, Adrien Senghor maa ngi fay dem lu bëri. Waaw, maa ngi fay dem lu bëri sax.
Kan kan nga fa mas a laala ci ñi làmb xam ci simple bi?
Ci simple bi, waaw, à part Boy Faye daal, ñeneen ñi ma laalal foofu yëpp xaw ma leen ah. Waaw, à part Boy Faye.
Borom dóor dóoraat.
Boy Faye bëri nañ, waaw, à part moom ñeneen ñi ma laalal yëpp xaw ma leen exact. Waaw, même.
Bin tirage ñu ne Boy Faye nga am boobu, loo yëg?
Waaye ñëw bëggoon ko jàpp daan ko. Billaahi, ñëw bëgg ko jàpp daan ko.
Mais Caatu Marché, Caatu Marché, yow gis nga Boy Faye li mu toll ak ni nga toll.
Waaw, mais.
Ci jamono yooyee, waxuma la nii, xam nga nii sax xam ngaa liggéey. Mais jamono yooyee.
Jamono yooyu laa gënoon tuuti. Man musuma bëreeg sama morom. Musuma bëreeg sama morom, laajal sama gars yi toog.
Boy Faye benn nu mu tuddati, benn loxo la bëreeg yow xanaa.
Non, dañoo Bëre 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 mbër.
génn góos.
Dañoo bëre, ma daw jàpp ko. Di ko bëgg a bëtt, mu tël ma. Lu leer laa lay waxal nii. Ñun làmb amuñu ci xel ñaar sax. Yee, làmb moo ñu yoral, ñu yoral ñu ko.
D'accord, mais Caatu Marché, biñ tirage ñu ne Boy Faye, ñi nga àndaloon ci làmb ji, lu ñu wax?
Non, waxuñ dara, xam nañ ma. Ñi ma àndaloon xam nañ ma. Teeyal lañ ma wax. Yee.
Fa nekkoon dañ koy tiraasaat parce que non non.
Non, tirage dañu boole rek. Su ma tirage boole woon ak keneen tamit noonu lay demee rek. Yee, xam nga ba ma demee ba jël sama licence déposé ko, nekkul pour toog a tax, pour dem xam li ma manqué ma ñëw mottali ko. Loolu donc moo ma ci. Yee.
Ginnaaw bi la Boy Faye daal, lu mu la wax?
Non, daf ma daan yëkkati ma siisu ne ko bàyyi ma. Waaw, ma daan yëkkati ma ma siisu ne ko bàyyi ma. Yee.
Ok, mi ngi noonu, SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ñu seet ki nga xam ne si moom mooy Caatu Marché bu Dalifort, ah, bokk ci xale yi Dalifort yi nga xam ne si macha Allah, boo déggee lu mu wax si mbapat rek nga xam ne am na fu mu teg làmb, ndax ku bëreeg Boy Faye, ah, bëreeg Liss Ndiago, macha Allah, ci tey ñooñu kenn mënul wax làmb génn leen ci. Ah, di nuyu Boy Faye, waaye di wax Liss Ndiago, Tapha Mbeur, loolu wax naa la njarneem la, le 13 la ñëw na ba pare. Waaw, làmb amateur, làmb xale, waaye nag di nuyu fitna. Nee naa ko nag fexeel ba moytul gaa yi fitnaal la, parce que fit, ah non, dama bëgg mu leer, ndax lu ko du jaan jaana koy mujjee de.
Yee, sama doom ndey la. Waaw, moom fu may pikiroo rek naan na fa ay doom. Yee. Noonu la Gaa yi xaar rek.
bi bëgg de.
Na ko gaa yi xaar. Waaw. Ndax fu ma defee dara moom dina fa def dara, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Yee.
Mais mënuma ñëw fii nag te nuyu ma Caatu Kayre, ah, macha Allah, ak le grand champion, ah, Kaw Gourné, xam ne ñooñu wax dëgg Yàlla kenn mënu wax Dalifort te tuddoo leen, macha Allah, ñu bokk ci làmb. Mais léegi ñu ñëw ci mbàccum gerte mi, nga jëm ci combat bu mag. Pourquoi xale yi fi nekk yëpp nga jël Ndigal?
Yee, noonu la demee, parce que maanaam comme man waroon naa bëre sax depuis le 11 décembre. C'est que adversaire bu ñu ma joxoon moo dem ba ci biir delloo avance. Waaw, mooy li ma lay wax rek. Delfort.
Yaakaar noonu boobu.
Maag Bada 2, Bada Faye.
Bada menn.
Bada Faye bu Pikine ñoo waroon bëre, mu tànnal boppam ba pare daw dem ba ci biir delloo avance bi.
Non, dafa ndànk, Bada mi ma xam laa, Bada Faye numéro 2 bu père Bada.
Waaw, bu doomu père Bada Jonn. Yee, moom moo jëloon avance bi bañ jàpp dat war a bëre, mu dem ba ci biir xam ne lii arrangé wu ko, mu daw génn. Maanaam lu mu lay wax rek, Dalifort lu yomb amu fi.
Ku daa blessé wala dafa lan wala lan wala dafa ruux.
Yee, xam nga gars yi dañuy jël avance dem di laajte ji, comprendre nga? Léegi maanaam bu ñu leen waxee lu dalul seen xel rek duñ bëre kooku. Waaw, te Dalifort moom loolu amul fii nii. Ñun koo ñu indil lañuy bëre parce que moom lañ gëm. Waaw, suñuy bàyyi suñu liggéey ak lépp, làmb lañ yaakaar. Comme lu ma la wax rek, làmb moo ñu yoreel, ñu yoreel luñ làmb. Maanaam lépp lu mu làmboo rek ñun ñu ngi koy def. Yee.
Est-ce que bu fekkee da doon daw lu metti, est-ce que fi mu dal gën a metti? Parce que digg Aziz Baboy ku ne xam na ne ñi xam ñëpp de.
Waaw, mais xam naa xëy na foofu la xelam gën a dal ci Aziz Baboy boobu, xëy na foofu la xelam gën a dal. Mais man moom maa ngi liggéey moom, di ñaan Yàlla, Yàlla wërsëgal ma ci combat bi ma am ci ndam. Après lamb bu ñu boolewaatee nag moo xam ni noonu la, mais pour le moment moom dafa daw génn dem wëri Petit Baboy. Xëy na moom xëy na yaakaar na foofoo gën a nooy, mais lamb amul lu nooy. Waaw, lamb liggéey moo fi nekk.
Kon yow su ma la déggee da ngaa bëgg wax na Bada tapet la.
Waaw, tapet bu mag la, loolu wax naa ko fépp. Wax naa ko fépp.
Borom ginnaaw raay laay tegal de.
Yee, wax naa ko fépp, invité nañ ñu rajo. Jour boobu laa xam ne dafa nar a daw. Waaw.
Bu ñu invité rajo de.
Omar Saliou invité nañu rajo, mu ñëwul, mu ne ci ay combat la nekk di lijjanti. Jour boobu laa xam ne day daw. Bañ ci jógee la ñëw ne jël na beneen adversaire, dem ci promoteur bi fen ko, xam nga ne ko booy bi ma joxoon nee na coach am nee na du bëre parce que du entraîné. Ma ne ko noonu, kooku waxul lu am. Man ku ma xam ku ne ci entraînement la ma xamee. Yee, xam nga rek mooy waxu mbër quoi. Noonu la demee, bëgg a daw génn rek.
Léegi moom damaa bëgg a xool ko fii SBT, moom bañ na fi la abonné. Léegi loo ko yóbbante moom?
Waaw, Bada de ma ne ko na def yëfu góor rek. Xam nga làmb ji moom foofu góor la, ku daanu rus, mais tamit boole koog liggéey rek. Waaw, boo yaakaar ne làmb ji daa am lu nooy, da ngay dem nga tëdd seen kër. Waaw, nit mënul xëy 4 heures du matin dem entraîner, ñëwaat ngoon dem entraîner. Yow nga ñëw nekk ci télé yi, xaw ma nekk ci média yi, ñëw bëgg a jàpp nit ki daan ko, mënut a nekk sax. Da ngay liggéey lu daan mbër. Yee.
Léegi ñu ñëw sa adversaire la, kañ la nga ne la?
Le 20 mars.
Yaa kan?
Ndigal, ndigal. Waaw.
Ndigal bu fan la?
Parcelle.
Bu Grand Médine.
Waaw, bu Grand Médine, waaw. Muy Bu Grand Médine, waaw.
Bu Grand Médine. Xam nga ko bu baax.
Waaw, daan nañ daje dina, je pense que waaw, ak jour ba ñuy daje arène nationale, ba ñuy taxawal suñu combat.
Est-ce que di ngeen daje waat diñe làmb ji?
Non, ça dépend rek. Su ko liggéey bi laajee rek moom, din yi ñu daan daje sax, din yooyu man dematum fa, parce que din yooyu lu ma bëgg mënutuma koo jox. Yee, man maa ngi dem dinu Malika yi, Tivaouane Peulh. Yee.
Ñëwatoo ci din yi quoi.
Non, din yi mënumaa jox li ma bëgg, waaw.
La jox li nga bëgg mooy.
Non, din yi mënumaa jox li ma din yi léegi pour jour la, pour jour yi la quoi. Yee.
Le 20 mars noo fas yéenee def sa diggante ki nga xam moom mooy Ndigal?
Waaw, mobiliser lu bëri doole rek, xam nga, gars yi jàpp ci fan si club bi, xam nga, waa Dalifort laay wax sax. Waaw, ñu ciy jàpp bu baax a baax. Waaw, maa ngi gis seeni démarche, xam nga, di leen wax nañ gën a jàpp rek. Incha Allah ci kàttanu Yàlla damay def ndam.
Waaw, lu ma gëm la, lu may tëddaale di ko yeewu di ko jugaale, billaay wallaay, waaw.
Lan lañ mën a xaar ci ambiance?
Waaw, fépp, bépp côté. Bëree, xeex, fecc, lépp. Ndigal du def dara.
Dégg nga li mu wax, nee na làmb ji wax nga ci am ak fecc ak bu la SBT Média cherché nga sant gërëm, parce que nee na ce jour là yow yooyu nga ci am ak sant gërëm, moom mooy toog ci plateau.
Waaw.
Sant sinon après dina jàppale.
Waaw, Yàlla baax na, li ci kanam rawuli bët. Man bañ na ma ba ñuy taxawal suñu combat sax, gars lan lañ ma wax bul wax. Parce que gars yi boo ñëwee wax rek.
Ci wax ngeen toll de.
Voilà, gars yi dañ ma ne bul wax parce que boo waxee rek booy dañuy daw comme ni Bada da dawee, moo tax ma ñëw def tekk. Yee, noonu la demee. Man waa Mbartal ba ñoo ma yab. Yónni ma yaakamti ma, barki sëñ Bamba. Yee, man li ma bootu ci ginnaaw moo dis gan, ñemewu maa teg pas arrière, waaw.
Sa diggante ak ndigal mën nañoo xaar arbitre sifflé ngeen taxaw samp jaaga xeex.
Non, du xeex ak man, du xeex ak man de. Ndigal du xeex ak man. Nu mu dawee génn ci làmb ji lay wër, waaye du xeex ak man de. Du xeex ak man de.
Nga toog moo sedd nga ndekkee lu neex ah.
Mbabatu dóor moo gën a metti benn combat arène nga bëree pare mu leer na da nga war a dóorante waat. Waaw, loolu yëpp ñu koy dékku di ay benn combat duñ jaaxal. Waaw, dañuy ne ba nga may woo maa ngi ci àll bi presque am naa fa 10 jours. Yee, ñi ma fekk yëpp xaw ma kenn, comprendre. Kon ay benn combat yi du ma jaaxal, mun naa jaaxal keneen ak keneen ak, mais man mii du ma jaaxal, waaw.
Léegi est-ce que combat mën nañ cee séntu mu gaaw? Dafa mel ni yéen seen combat bi combat teg baraada nar a doon de, teg lewal deuxième jëm troisième.
Non, ñun xamuñu loolu sax, laajal sama gaay sama.
Premier combat mbër mu ndaw.
Sama gaay fu mu leen mës a yóbbu teel naa leen libéré. Yee, bañ na ko ba tout tànk yi sax dañuy dem ndax dañuy xam ne affaire yi day gaaw, kenn du guddee. Man sama bët fi ma ko teg sax du ci ndigal.
Yaa ngi ndigal la de, yaa ngi ndigal nga lekk avance am.
Maa ngi ndigal la, mais maanaam mais yee, door a door daa am lu mu waral rek. Door a door daa am lu mu waral. Voilà, mooy booy door a door, booy door a door gars yi duñ la xam, mais boo dooree ba pare nañ xam yaay gan. Yee.
Sa diggante ak Dalifort lan la? Parce que def émission rek, émission boo xam si ni waajuñ ko defuñ ko dara, ah macha Allah, ñii ñëpp teew fi, lan la sa diggante?
Waa, jàmm ak salaam rek, kaf fooree, waa bëggeeg xale yi, waa xàmmewuma xale ak maga, billaahi. Ku ma ci kafal ngay mer wala ngay kii, damay ci ni nga daan meree ba ni ngay bëggee, parce que man waruma ay wala seytaane, xam nga jàmm laa xam, billaahi wallaahi. Man fii ma nekk nii bu fi jàmm amuloon ma génn dem. Yee, loolu dong la.
Léegi ndigal bi dama ne ko damay seet sa adversaire après doo ko ñëw, mu ne ma nee ko benn kaaram boobu noonu, benn bolok billet boobu noonu, nee na fexeel ba yow bu ko fa andi ci stade bi.
Soo moytul moom su teelul ñëw sa du am place, su teelul ñëw du am place. Le 20, le 20, le 20 ñaari combat moo fi am. Kaw gu ren laa war a bëre, man ma war a bëre Iba Mar, mais soo moytul moom du am place fu mu toog. Waaw, man maa ngi fépp.
Léegi moom nee na ku dàq xeex, ku dàq bëre, ku gën a sonn ci làmb ji, ah ku ëpp supporter, nee na Yàlla na ko Yàlla may ndam. Looy wax?
Waaw, kon Yàlla may ndam incha Allah, Yàlla may ndam ndax loolu mu wax yëpp muy ci man. Waaw, su ma jógee billaay kenn du fi des.
Léegi damaa bëgg nga jàkkaarloo loo ko yóbbante.
Waaw, ndigal na ko Yàlla may wér ak tal ak fekkee rek ba le 20 mars incha Allah mu ñëw daanu, après mooy loolu ñu yëkkati ko. Waaw kese. Non, daanu tëdd rek, arbitre bee ko fi bàyyi de, bu ñëwee rek tëdd. Arbitre bu génnee suñu duggante rek day tëdd.
Ku wax mbër mu ndaw, wax premier combat, xam ne Iba Mar du fii yëpp di nga laaj ay mobilisation, mais non seulement oto yi nga xam ne moom moo leen yóbbu, xam ne Iba Mar du fii nga jëm ci làmb ju mag, nekk koo xam si ni wax dëgg Yàlla am xale nga. Tey ban message ngay lancé autorité yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dalifort ak ñi, lan ngay wax waa marché comme caatu marché moom, xanaa waa marché nag?
Yee, noonu la demee. Waaw, autorité yi ma leen wax ñuy gën a jàppaat rek, xam nga maanaam ñun fu ñu mënti dem rek drapeau Dalifort la ñuy yëkkati yóbbu, xam nga tamit nañ jàppale ndaw yi, xam nga jeunesse bi. Ñun làmb lañ yaakaar, bàyyi suñu lépp nekk ci làmb, xam nga nañ ñu jàppale, muy maire muy keneen ak keneen, nañ ñu jàppale, xam nga rawatina tamit maa ngi la kii sànni un message kii Kaw Cissé, xam nga nañ ko jàppale te Yàlla tax, xam nga autorité yi nañ ci def seen kéemtalaay kàttan. Ña fa ñam mu nekkandaloo woon foofu yëpp bàyyi nañ leen, xam nga nañ ko jàppale te Yàlla tax, bàyyi ko mu dellu si ay waa këram, waa këram moom lañ yaakaar.
Loolu Muy message bu am solo, waaye beneen message bi mu fiy lancé waat rek mooy ñëw naa ci seen salle de musculation bi. Wax dëgg Yàlla, ni mu mel ak dëkk bu toll ni Dalifort ak li fi nekk ci ay champion, macha Allah, di wax autorité nañ jàpp ci salle de musculation bi ba mu méngoog jamono, nga xam ne xale yi dootuñ génn dem benn salle de musculation di fa entraîner. Donc loolu moom maa ngi koy lancé képp koo xam ne rek autorité nga nekk Dalifort ak foo ma di nekk nag, ngeen jàpp ci réfectionné waat salle bi, andi fi ay matériel yu high tech yoo xam si ne nii, macha Allah, parce que xale yi di génn di dem feneen di entraîner, donc day metti. Te fii leen am, Dalifort ngeen am, macha Allah. Léegi ñu bàyyi la nga sant, gërëm, woo gars yi nag.
Yeah, waaw, maa ngi sant waa Dalifort bu baax a baax a baax. Xam nga, di leen wax ñëw leen ngeen jàppale seen doom, seen rakk. Xam nga, mu def premier sortie, maanaam day dàq fii sax. Billaay wallaay, day dàq fii nii, di fi ñëw ñëwaat fi. Xam nga, di sant gaay yi bu baax a baax, sama gaay yi nii, waa Mbaral ba, mafia Mbaral ba, waa Are Fitna, xam nga, waa koñ bi, ñoom Sali, xam nga, gaay yi yëpp maa leen di bégee, di leen siyaar. Caatu kër gi du ma ko bàyyi ginnaaw, Cheikh Ñaa, xam nga, Ibu Diop, sama grand Moussa Fall, xam nga, fépp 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 maa leen di sant, Seras, Dalifort, Yaraax, Kasoor, xam nga, Fass, bàyyi ma fenn. Xam nga, ba fa ma jógee ne, maanaam fa ma demoon làmb Basaar, dañoo ñëw ñu def ñu comme seen doom bu ñu yor. Xam nga, manqué wuñ dara, billaay wallaay. Bu dul woon combat bi nii sax ba léegi ñu ngi fa. Xam nga, di wax gars yi nañ gën a jàppaat rek. Xam nga, maanaam ay ndaw lañ, dëkk bi dong moo ñor. Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax. Sama waa garage, sama patron, maa ngi koy sant di ko gërëm. Xam nga, donte ko maa ngi liggéey foofu, mais heure entraînement fu mu jotee dama naan demal nga entraîner. Yee, mënoon na maa boycotté ci côté yëpp, mais deful loolu. Mu ngi may bàyyi sama liberté, maa ngi entraîner. Su ma waree liggéey ma ñëw liggéey. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak Baara, waa garage bi yëpp, booy jakartaay, xam nga, booy jakartaay ba ma leen waxee combat bi, dañ ma ne bu nekkoon sax jour mercredi dañuy bàyyi suñu lépp ñëw. Xam nga, loolu yombul. Maa leen di delloo njukkal, di leen siyaar ñoom ñëpp. Waaw, bàyyi ma kenn, ku lim da ngay jum. Yee, sant sama yaay bu baax a baax a baax, sama papa.
Sant la bu baax, gërëm la, macha Allah, si sa disponibilité. Di wax ne SBT moom xamul mbër mu ndaw, xamul mbër mag, li mu xam rek mooy kuy takk ngemb, macha Allah. Di béggee ñëpp rek, di nuyu képp ko xam ne rek doomu Dalifort nga ak foo mën di nekk si àdduna bi, macha Allah. Maa lay may émission bi tey, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, dañuy wax dig daje ak beneen émission ak beneen champion ak benn amul kenn ko fàtte. Damay bañ ñibbi nga am non dama fàtte woon sama kii bii nangam.
Noonu la demee. Race Création tamit, yee, na ci dugal loxoom, xam nga. Waaw, stade bi damaa bëgg bu gars yi ñëwee lépp nekk création. Yee, ak Seydina, waaw, moo géré wàllu yaa ma gën xam curuba. Yee, borom kaar yi jee jee, waa Jeng Saala, suñu coach bi, maanaam daf ñoo yor ba ñuy xale. Xam nga, xamuloon kan mooy doon champion sax. Billaay wallaay, dañuy jóge entraînement sax mu ñëw ci kër gi di xool ba xam tëdd nga wala yaa ngi julli wala yaa ngi def leneen leneen. Maanaam kooku amuñu fayam. Billaay, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Yee, am sama benn boy buy bëri suba, serpent, maa ngi koy ñaan Yàlla may ko ndam bu wér ci kàttanu Yàlla. Yee, ñu ngi lay jaajëfal.
SBT Média.
Waaw, maanaam ca kaw ca kanam rek, incha Allah, yokkute rek. Yee, aja.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma nuyoo, di sant, di gërëm, di nuyu nag caatu marché tey, ndax moo ñu tax a toog fii. Mu nekk xale bu yaru, mu nekk xale bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw, ndax bi ñoo dëkkandoo ci koñ bi nag, te bañ dëkkee ba tey kenn mësu koo àtte kenn. Liggéey, wàcc, entraînement. Dañ koy ñaanal lii mu dugg, Yàlla na ci Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd, ndax mérito na ko, ndax xale bu yaru la, xale bu baax la, xale bu am yëg, xale bu am respect si doomu aadama. Ñun dañ koy yee heure bu nekk, di ko yónni wala di ko def, te du ne déedéet, du ne un, du ne ah. Mu nekk xale bu baax nag, bu xale bu yaru. Ñu ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla may ndam bu sedd guy ci barki salaatu faate, barki Seydi Aboubacar bi ma yaakaar. Déggoo li ma la, ñun tiituñu kooku, ndax ñun suñu mbër dafa liggéey. Ñun xam nañ li ñu yor. Suñu mbër dafa liggéey, kii dafa liggéey, moo tax ñu am fitu toog fii. Ñun dañoo ragal defet, du ñu ànd ak ki nga xam ne nii dañuy dem te du indi ndam. Déggoo li ma la, bu xeexee ñun duma ko, mu def ndànk rek, ñu daan ko daan bu rafet, mu dem ñibbi. Loolu mooy gën. Déggoo li ma la, nee ko bu yegsee si stade bi na def ndànk rek, ñu daan ko daan bu rafet, ndax wóolu nañ suñu mbër de, te dafa dar di liggéey, dafa yàgg nag. Dégg nga, ñun ñëppay jug, amul paa, amul mère, amul kenn, ndax ki xewle daf koo jaar. Dafa nekk ku yaru, dafa nekk ku baax, dafa nekk ku am yëg, dafa am ku nekk am sutura. Dégg nga, nangu liggéey, day li kii rek nu ñu koy ci waxatee, liggéey këram, kër ga, Liggéey, dem entraînement, ñëw. Xam nga dañoo wóolu suñu mbër. Du la dañu def, dinañ def nag suñuy kaar, ñun ñëpp dañ supporté. Bañ gëjee làmb ba yàgg na ñun ñii, mais moo ñu yóbbuwaat arène. Nee naa ko yaa may yóbbuwaat arène, ndax ba ma gëjee arène yàgg na, mais yaa may pare nañ bu yàgg, ñun prix bi rek la ñuy xaar.
Camara tudd, ci koñ bi laa dëkk. Saay suñu mbër la, te wax dëgg Yàlla ay morom lañ. Dañoo bàyyi suñu yite, bàyyi suñu liggéey, ñëw toog. Am nu doon demee, amaan am nu doon demee, duñu fi teew. Xool entourage bi, ay xale nga fay gis, ay jànk, ay maire, moo nañ bañ a fekk. Yaa ngi dégg, li rek yomb def reportage mbër xale nga def ko reportage, ñëw bàyyi si yiteem ñëw. Yaa ngi dégg, lan dafa am lam boo ci bëggee dara da ngay ree sa bopp. Te saay lépp lu muy def ñu teg suñu bët, ñoo dëkk, mënuñoo ump. Bu doon ngeen di taxawaalu wala mu topp xale yu jigéen moom nag si leneen, yow na ci xam dara. Yaa ngi dégg, sacrifice yooyu, effort yooyu noonu mënul vingt. Franchement parler, waroon dëgg rek fay na ko. Te incha Allah bu dee ñun suñu kéemtalaay kattan dañ koy def. Entourage baax na, saa dañ koo sas, dama lay xamal dara de, mbër la, xale la, wallaahi la ko dañ koo sas. Saa mënul dox, mënul dox. Non, ndigal amul ma wax ak moom. Lamb boo ci bëggee dara da ngay rey sa bopp ndigal. Kii mënul dox fii ñaari pas, ñetti pas laa Dalifort laa la wax, te ay xale daw ñu dogaale ko dab ko. Yaa ngi dégg, te loolu yombul. Dalifort laa la wax, ñëpp nañ topp ci ginnaawam, am nañ ko sas, moom mu xam ko nekk te incha Allah man gis naa ni moom mu ngi ci def kéemtalaay kattanam, wareefam mu ngi ko ciy def. Des loolu nag ñaan, xam nga borom bi maanaam du ndigal kese, la suite ñun moo ñu ñor quoi, continuité bi. Te incha Allah gëm naa ni dina def carrière bu baax ci làmb. Nañ ko bàyyi xel kii tey fotom ba ko wanee mbëru mag yi dinañ ko xamee bu baax, mais mu ñu xamul turam dinañ ko xamee. Du ci salle de musculation yi, du ci suuf si, du fenn fu mu dul mbëkkante ñoom. Yaa ngi dégg, te loolu nag doon message kaw su ma seen, xam nga incha Allah ñu def ñaan rek.